Ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu màgg wi ñu nekk, di weeru koor, waaye di leen ndokkeel it ci bis bu màgg bii nga xam ne bisub Alquran la, ci barab bu sell bii ñu nekk di barabu Alquran, di daara ji nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Bousso moo koy saytu, di ci liggéey liggéey bu am solo ci wàllu Alquran, jàngal ndaw ñi bañ mokkal ko, waaye di taxaw taxawaay yu am solo itam ci jàngal leen seen diine ba ñu am ca ak ubbeeku lool. Tey jii nag daara ji ñëw ngir fas yéene gaaral lenn ci liggéey yi nga xam ne mi ngi koy taxaw. Programme bi nag xaw naa yaatu te am solo lool, waaye balañ koy tàmbali dañ koy njëkkee ci Alquranul Karim, ndax mooy ngën ji lu ñuy tàmbalee ab jataay. Su ko defee ñu woo Imam Bousso mu ñëw jàngal ñu Alquran, ñu barkeeloo ko ci jataayu Alquran bi. Ñu ngi ñaan sunu mbokk yi ñu xaw a wàññi coow li tuuti. Ñu ngi ñaan mbokk yi ñu wàññi waxtaan wi ak coow li tuuti. Ayo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Imam Bousso, moom mi nga xam ne moo ñu ubbil jataay bi ci njàng mu sell moomu te rafet lool. Yal na Yàlla sàmm la. Bu ko defee kon ñi ngi dalal mbokki jullit yi teew ci barab bi yépp, di ay sëriñi daara, di ay niti xam-xam, di ay yare, di ay yarekat, di ay jàngalekat. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci barab bi. Waaye di dalal tamit nag way juru dongo yi, moo xam yu góor yi la wala yu jigéen ñi la, ñoom ñëpp tam ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci bis bii nga xam ne seen bis la, ndax seen njaboot ñoo fi nekk, ñuy def ci ñoom Alquran, def ci ñoom lislaam, ba bisu tey ji ñu fas yéene gaaral lenn ci liggéey boobu nga xam ne daara ji mu ngi koy def ci ñoom. Dina am gone yu tari. Daara ji xam ngeen ne daara yi xam-xam la ak daara yi Alquran.
Ren nag li ci mokkal toll nañ ci 10 donga yoo xam ne juróom-ñeent ñi ay góor lañ, kenn ki jigéen la. Ñooñ ñëpp nag jàng nañ ba mokkal mokkal gu sell, kenn ku nekk ci ñoom tari kaamil bi bi weeru baraxlu wi di jeex. Kon tey jii dañuy tajawaat rek ngir kenn ku nekk barkeelu feeñal yéeneem ci liggéey bi. Dinañu indi xasiida yoo xam ne ñaari xasiida la yoo xam ne dañ ci dalal gan ñi. Benn bi ci arab la, benn bi ci wolof. Niki noonu dina am ay concours, ay rawante ci wàllu xam-xam ak ci wàllu gëstu bu yaatu, niñ ko baaxoo defee ci daara ji. Loolu tamit ay équipe yi koy def danañu jege si def ko incha allah. Am na it ay li ñuy tudde umsiya shi'riya, mu ñu jël ay thèmes yu wuute yoo xam ne dañ ciy bind ay xasaayid yu rafet yu am solo, te ñu ko bind ñëpp jóge ci daara ji, ñu ñëw gaaral xasida yooyu ci kanam mbooloo mi. Niki noonu it am na benn journal bu am solo boo xam ne daara ji moo ko génne, moom itamit dinañ ko présenté, dinañ ko xamle ak mbooloo mi. Am na it benn taabal ronde boo xam ne jigéen ñi ñoo koy saytu, ndax dafay wax lu jëm ci lu soxal jigéen ñi. Am na it journal boo xam ne nii ci arab lañ koy def, ak beneen journal boo xam ne nii ci wolof lañ koy def. Daara ji nag ci yokk gi mu yokku ren tax na mu génne benn téere, téere boo xam ne ñi nga xam ne ñooy def bac ñoom ñoo koy bind, ñu tudde ko Zakiratu Tullaab. Nga xam ne bu doon ñiy def licence dañuy wax ne mooy seen lettre risaala bi ñuy bind ngir mu ànd ak seen diplôme. Loolu tamit buñ ci accès des na ko gaaral ba mu leer ci mbooloo mi. Su ko defee nag ñu teg ci diplôme yi nga xam ne nii daara ji moo ko defar, jagleel ko ñi nga xam ne ñoo am bac ren ci daara ji, ñi jàng ba am bac ci daara ji, daara ji jagleel na leen ay diplôme yoo xam ne nii dana leen ko jox. Su ko defee ñu tëjee nag kàddu yi nga xam ne mooy tëj jotaay bi incha allah. Kon dafa mel ni loolu mooy tënku programme bi. Ñu sàkkuwaat rek ci mbooloo mi ñu ànd ak dal, ànd ak diglu, ndax jataayub alquran la, dafa laaj diglu, dafa laaj ak dal. Kon ñu diglu bu baax te bàyyi xel gone yi, te wàññi waxtaan wi, wàññi tamit coow li. Su ko defee kon ñu woo Murtada, ñoom ñuy def xasida ngir dalal gan ñi. Murtada Bousso moom mooy def, yaakaar naa ci arab. Murtada bu fekkee mi ngi fi ne ñëw mu jàng xasida gi nga xam ne da ci dalal gan ñu tedd yi ñëw ci mbooloo ci daara ji.
أحبائي الكرام، أحييكم بتحية مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فإن هذه القصيدة التي بين أيدينا موجهة إلى السادة الحضور ترحيبا وتهنئة لهم بمناسبة هذه الحفلة الميمونة والمباركة، والتي تنظمها مؤسسة العافية للدراسات الإسلامية سنويا. والقصيدة منظومة ببحر البسيط، وهي مبدوءة هنا. إني أرحب ترحيبا بلا عدد لكل من قد أتى ضيفا لتسنيما. إني أرحب ترحيبا بلا عدد لكل من قد أتى ضيفا لتسنيما. فأنتم يا أحبائي لحضرتكم أحلى وأجمل من نيل الدراهيم. حضوركم عندنا حقا لنا شرف، يبقى يقدر تكريما وتدعيما. ماذا سيطلب، ماذا سيطلب من مجد ومن شرف أرقى لما لاح هذا اليوم تقييما.
أحضرتمونا هنا عند ابن عافية روما لتثقيفنا طرا وتعليما، لذا أتينا لرد الصنع جملته من باب تكريمكم بالذكر تكريما. لو كان لي ملء ما في الأرض من ذهب أو لؤلؤ ساطع كالبدر تسنيما. لو كان لي ملء ما في الأرض من ذهب أو لؤلؤ ساطع كالبدر تسميما أو درة أو يواقيت محسنة أعطيتها هذه السادات تعظيما. إن البشاشة في وجه ابن عافية تكفي على ما به من فرحة سيما. أهلا بكم يا ضيوف العلم في سكن أركانه بالتقى والذكر مدعوما. أهلا بكم يا ضيوف العلم في سكن أركانه بالتقى والذكر مدعوما. أهلا بكم يا ضيوف العلم في سكن من زاره يرتوي من عين تسنيما. أهلا بكم يا ضيوف العلم في سكن من زاره يرتوي من عين تسنيما. والسلام عليكم ورحمة الله.
Jërëjëf Serigne Mourtada Bousso, moom moo doon dalal gan ñi ci xasida googu nga xam ne ci arab la, muy xasida gu rafet te am solo lool. Kon ñu jublu ci dongo yi nga xam ne ñoo mokkal. Niñ ko waxe woon léegi rek, tari bi barkeelu rek lay doon, ndax ginnaaw bu leen sëñ daara yi leen jàngal saytoo ba ñu mokkal, dañ leen a téyel kaamil bu ñu tari ko ba mu àgg, kenn ku nekk ci ñoom. Kon jaay bi dañuy ñëw rek ngir barkeelu ci, luñ ci am rek mu doy, ngir wane rek liggéey bu am solo bi nga xam ne daara ji mi ngi koy def ci ñoom. Kon ñu njëkkee Abdoulahi Mbeng. Abdoulahi Mbeng su ñëwee mu xamle boppam, nuyoo te xamle sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Abdoulaye Mbeng, sama waajuru góor Serigne Ngagne Mbeng, sama waajuru jigéen Njóoba Sekk.
Ayo, jërëjëf sëñ Abdoulahi Mbeng. Kon nga jàngal ñu dara ci alquran. Ayo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Abdoulahi Mbeng ci alquran ji sell na te rafet na. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla barkeel la te sàmm sag njaboot ak mboolem ñi ngi fi nekkal ci daara ji ak sëriñ si la doon jàngal. Kon ku tari alquran ba noppi, daara ji am na xasiida ak bàkk gum ko jagleel ngir kañ ko ak soññ ko ak rafetlu ab taxawaayam. Kon dañuy woo Abdou Fattah Mbakke. Abdou Fattah Mbakke moom moo war a jàng xasida gi nga xam ne moom la ñuy kañee Abdoulahi Mbeng ci ndam lu rëy li mu am, muy wattu téere sunu borom bi tabaraka wa taala. Kon Abdou Fattah mën naa ñëw.
Kon gàcca ngaalaama, Yàlla na buur bi sàmm la, aar la, tey matal nga sa war téef tax nga làqati cër. Sa baay ba Ngañ Mbeng tey jii bég na mbégte mu rëy, xolam ba sedd na guy, belleem ga it di lu bér. Sa ndey ja njóoba mi ngi xolam ba feex mu di bég, ngir doom ju wattu di tey njëgam amul lu ko jar. Ba woo sa war-war ya tax tey jii nga jiitu sa maas, ay guddi fog nga ko daa woo gëmmi gët ba fajar. Jànkonte nga ak coono yoy taram nga des ko misaal, daa dëkke xiif te suba ki ngoon nga daa ko fi mar. Daa woo di tappale bay daw ak di làqatu ngir bañoon di jàng ku fiy wër tey ku jub na la for. Foofee bare danga daa ko muñ ba jàngi ba ñëw, bañ bañ lu woo jàmbatoo, yaa muñ ba jot ci sa cër. Fu waxtu jàng di jot nga teew ba wàcc nga wëy, mësoo fanaanal fi benn bind wet ba nafar. Sa maas ki daala nawee am fulla ak bari jom, lee tax nga wattu ci teel bib téere yaa di ku ñor. Tey lii nga làq ci ay, tey lii nga làq ci at, lu néew la, lu néew a néew la xamal, waaye ñi mag la de fuuf ñoo lay naw ak joxe cër. Ab cër du ciy at du it ci jëmmu baane ci taar, jëfay li tax ñu di jox la moo taxit nga di mbër. Na buur bi sàmm la, aar la it, musal la ci cat, fegal la aw ay ak i dog-dog nga mucc ci lor. Way jur yi fekk fi say njariñ ci ay ati at, bi jaaxi quraan mi tax luy lor di dal dina mër. Way jur yi fekk fi say njariñ ci ay ati at, bi jaaxi quraan mi tax luy lor di dal dina mër. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Abdul Fattah, ci xasida wolof gu neex gi nga xam ne ci la doon kañ Abdoulahi Mbeng ci xéewal gu réy gi ko Yàlla defal, muy wattu téere bi ginnaaw farlu ak coono yu métti yum daj ba Yàlla wërsëgal ko, baaxale ko mu wattu téere bi. Kon sëñ Abdoulahi Mbeng, ñu ngi lay sant di la gërëm. Bu ko defee mën ngaa dem toog, ñu jàll ci dongo bi ci topp. Kon dañuy woo Abdou Samad Bousso. Abdou Samad Bousso.
Moom it bu ñëwee moo xamle boppam. Ayo, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Abdou Samad Bousso. Sama waajur bu góor tudd Serigne Cheikh Bousso. Sama waajur bu jigéen tudd Soxna Latifatu Mbàkke.
Waaw, da ngay xaw a jege micro bi tuuti, jege ko tuuti. Waaw, ayo, da nga ko jege. Ayo, waxaat ko ñu dégg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi, sama tur mi ngi tudd Serigne Abdou Samad Bousso. Sama turu waajuru góor mi ngi tudd Serigne Cheikh Bousso. Sama waajur bu jigéen tudd Serigne Latifa, Soxna Latifatu Mbàkke.
Jërëjëf Serigne Abdou Samad, kon nga barkeelu ci alquran ñu déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم
Alladina
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار
من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Abdou, moom lañ doon diglu noonu, mu doon barkeelu ci alquran, jàngal ñu aaya yooyu yu am solo yooyu ci njàng mu teey, njàng mu dal te wér te rafet. Kon ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom mu defal la barke bi alquran, yaag say wayjur ak ñi la doon jàngal ak sax ñi teew ci barab bi ngir jëmmi alquran. Kon dañuy woo Serigne Modou Mbacké, bu ko defee moom mooy indi xasida gi nga xam ne mooy bàkk Abdou Samad Bousso ci wattu gi mu wattu téereb Yàlla bu màgg bi. Serigne Modou Mbacké mën naa jege si.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah. Ma jug tagg fib kaang di Abdu Samad bu soobee di santam wa yow am nga ndam. Ma jug tagg fib kaang di Abdu Samad bu soobee di santam wa yow am nga ndam. Damay dellu ñu kël la sargal la teg ca it way la aw way wu neex am nga jom. Ne yaay gar mi yaa farlu muñ yaa ko teg ci say mbagg tey dox ba ñëw fii itam. Danga muñ marax muñ fi it yow wuñal ba mokkal fi tey alxuraan wi ñu xam. Sa jëf ji nga jëf yow ku yaa fus du man ko yaa raw sa mas gi te làqoo fi kem. Sa jëf ji nga jëf yow ku yaa fus du man ko yaa raw sa mas gi te làqoo fi kem. Bigal ngir na Yàlla la tànnal la gën te jox la ko daat lay dugal ci ñoñam. Walakin sa baay sooy na si rôle bu rëy di Cheikhil Basir man dama naw jëfam. Jëfam jaadi moo jël la yow yóbbu la ca daara ci jàngal la làqoo fayam. Wa man qara al xarfa xatta ntaha da yow nanga ko mokkal bu wér nanga ko xam. Wa man qara al xarfa xatta ntaha da yow nanga ko mokkal bu wér nanga ko xam. Amoo ak fayam mais amoo sak fayit de moom laa si jàngee ne yokkal su jom. Te soxna Latifatu Mbàkke sa yaay turam waa ka neex nanga ko fonkaat itam. Te soxna Latifatu Mbàkke sa yaay turam waa ka neex nanga ko fonkaat itam. Dadaa dagg yitteem ya ñëw seet si la su lay gis dafay am cofeel si bëtam. Te nammeelu yaay yit si doom lay wane dafay bég te bellil la ak xar kanam. Te nammeelu yaay yit si doom lay wane dafay ñëw te dafay bég te bellil la ak xar kanam. Ma delloo ci ñaanal la barkeb sëriñ bu mag bii nga am gudd fan am ngërëm. Maxat moo ti sa way te dem tooge waat te ñaan buur bi nangul ñu suñ koor itam.
Ma xat mooti saa way te dem toogi waa te ñaan buur bi nangul ñu suñ koor yi tam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Modou, Serigne Modou Mbacké moom moo ñu doon kañal Abdou Samad Bousso moomu ci wayu rafet yooyu, wayu am solo yi, di ko soññ rek mu gën a góorgóorlu sàmm alxuraan ji ginnaaw bu mu ko wattoo, waaye fexe tamit nag ginnaaw ba wattoon nga fexe ba téere bi li mu làmboo nga jëm koo xam, te loolu mooy nga jàng xam-xam bi lay may nga mën a dégg li alxuraan di wax ba mën koo jëfe. Ñu jàll kon ci donga bi ci topp, Mourtada Fall. Mourtada Fall moom la ñuy diglu, bu ko defee mu barkeelu ci alxuraan. Kon nga xamle sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Mourtada Fall, sama waajur bu góor di Serigne Fallou Fall, sama waajur bu jigéen di Soxna Lalla Fall.
Ay kon suñu Mourtada nga jàngal ñu dara ci alxuraan barkeelu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه. قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب، خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Sëriñ Mourtada Fall, moom lañ doon teewlu mu jàngal ñu alquran yu am solo jooju. Ci mokkal gi rafet na, njàngin mi wér na te sell na. Kon niñ ñaanal sa ñi la jiitu rek moom la ñuy ñaanal Yàlla defal la barke bi alquran te defal ko say wayjur ak ñi la doon jàngal. Kon ñu woo Sëriñ Xaadim Mbakke. Sëriñ Xaadim Mbakke moom moo ñuy jàngal xasida gi nga xam ne moom mooy bàkk Mourtada Fall. Niñ ko waxee woon léegi rek, dongo bu nekk dañ ko jagleel way yoo xam ne nii da koo cay bàkk ak di ko ca ndokkeel ak di ko ñaax ak a soñu. Kon sëñ Xaadim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi laay dooree di sant boroom bi bind kaw bind suuf ak alxuraan ji ñu am. Alhamdulillahi laay dooree di sant boroom bi bind kaw bind suuf ak alxuraan ji ñu am. Saawaat yi tey naa ko jor ngir tagg ndaw lu ñu naw ci toolu xaadim rasulallahi mbër ma ñu xam. Alxaaji sëñ Murtada mooy tur wa jàpp ko yow, tur wee ka sell te yiw, diglul ma wax la ngiram. Nee nañ ma sëñ Fallu Fall mooy baay ba moom la nduru, Yàlla la Fall yaay ja moo tax moom mu doon nu mbiram. At mim ganee at la moom yambar de judduwu ca, sëñ Murtada ibnu Ahmad Bamba moom ca la dem. Daaray sëriñ Abdulaat Afiya mooy fa mu jaar, Mokkal fa mokkal gu wér goo xam ne kenn du ko jam. Allahu moo wàcce alquran ju neexe na nii, ju sell maas, sell bindin, sell ay waxitam. Mooy téere Yàlla bi mujjee wàcc kaw ba ci suuf, béral ko Ahmadu sangub saaba yàgg ña ko gëm. Ku wattu téere bi booleeg sàmm ay njariñam, xamal ni kat kooka ëllëg kenn du xeexi mbiram. Teewlul ma wax la ki mokkal àjjanaa nu mi def, day doore kaw ba ci suuf, fu mu yem de mooy bërëbam. Ñun ñépp am nañu ñoñ ñu lay teral ak a naw, sun buur bi ahlul quran lay sàmm teg ci la am. Gis nañ fi sun sang Ahmad Bamba moom nu mi def, ku wattu téereem bi day jël kooka wax ca mbiram. Xamal ni téere bi moo gën àdduna ak li ci biir, ku jàpp guumam gi dootul jàqi fiig fa ñu jëm. Sëñ Murtada njëkk muy doon xaafidun bu ñu naw, jaar-jaar yu metti la jaar, xëy mujj doon ku ñu xam. Déglul ma wax la fi ay jaar-jaaram ak jëfinam, nga roy ci mbir mi ma lay digtee ka jajju itam. Fajar mu jug jàng booleeg mbar mi sedd gu tar, tey wax ca kaw boole yooyeeg sàmm ay maraxam. Ba jëkki day taritam, day tàng jër mu muñ, booleeg di wet jàng doo gis sax mu génne bañam. Xamal ni yow Murtada lii alquraan a ko laaj, mokkal ko laataa mu am day jaar ci ma filim. Mabruuku yaa xaafidal quraani jaajëfati, ak cant ñeel na la fii dunya wa aaxiritam. Bul fàtte jàngale, jàngal, jàng mooy taxa xam. Bul roy ci ñoo xam ne buñ wattoo di doose kanam. Weexal nga sun gët yi, weexal aynu baay ak ndey, weexal bëtub Ahmadal Muxtaar yi doy na xikam. Dundal ba dund gi jeex, sag dund am na jariñ. Sëñ Fallu ak Lalla Faal bég nan ci yow ñun itam. Tuub naa ci way mii ma way, tey jéggalaat ñi fi ne. Sëñ Abdulaat gudd fan ak jàmm sax ca wetam. Sëñ Abdulaat gudd fan ak jàmm sax ca wetam. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Sëriñ Modou ci xasida gi mu doon kañ sëñ Mourtada Fall, ndokkeel ko ci wax ay jaar-jaaram ci ba ni mokkale alquran, waaye tamit laabiire ko, digal ko, soññ ko ngir mu woy ci yoonu baax wi nga xam ne ci la jaar. Kon ñu jàll ci dongo bi ci topp, Cheikh Mariamu Ndiaye. Cheikh Mariamu moom la ñuy diglu. Cheikh Mariam, kon nga xamle sa bopp.
Maa ngi tudd Cheikh Mariam. Sama yaay mu ngi tudd Maam Faati Gueye. Sama baay mu ngi tudd Alaaji Mbàkke Jóob.
Da ngay yëkkati sa baat tuuti, da ngay jegeel micro bi tuuti.
Maa ngi tudd Sëñ Cheikh Mariam. Sama yaay mu ngi tudd Maam Faati Gueye. Sama waajuru góor mu ngi tudd Alaaji Mbàkke Jóob.
Kon sëñ Cheikh Mariamu, nga jàngal ñu dara ci alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون حور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye, Mariamou Diop, ci njàng mu am solo mi te rafet te wér. Dañ lay ndokkeel rek ni ñu ndokkeelee ñi jiitu woon, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la gudd fan ak barke bi Alquran. Kon ñu woo Serigne Mbacke Ndiaye, moom mooy jàng xasida gi nga xam ne mooy bàkk ak di kañ Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye, Mariamou Diop afwan, ci mokkal gi mokkal Alquran. Kon Serigne Mbacke Ndiaye, mën ngaa jege si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen nuyu yéen ñëpp. Jal naa xalim sadd way te bàkk mbër mu nu xam, muy mbër mu baax, yaatu, jàmbar, teg ca nag bëri jom. Kàngam la, jàmbar la, xaafis la te ñépp a ko naw. Kookaa di kan? Seex Mareemu Jóoba jubba turam. Baayam ba fonk ko lool, faf daara sax la ko jox ngir rek mu baax. Gàcca ngaalaama te moo mujj am. Seex Mbàkke Jóob tiru baayam, nit ku sell te jub. Mam Fatma Gay turu yaayam, moom ku yiw la nitam. Yaa man ra'a alxayra bayna zulmu yadfauna ila zalaami wa bayna aljahlu yaxriquhum. Mokkal ko day tax a baax, mokkal ko day tax a jub, mokkal ko day tax nga jëm fa gaayu baax ya di jëm. Day tax nga am yar te day tax ñépp dal di la naw. Sang maas nga raw leen ba faw, jiitu leen sa kanam.
Day tax nga am cër bu dootul deñ te jox la itam nadaafatul qalbi wal imaani laa yubham. Nasaafatul qalbi laa yuthmir siwa karamin wal hadi wa sidqi wal ixlaasi minhu yuraam. Mokkal nga nag, mais avant mokkal gi doon na lu tar, min assuubaati wal afaati daw na yaram. Feebar nga jug daana jug, tartar yu nekk fi am, taxul nga bàyyi, walakin zidtaha bi garam. Walan tarajua xatta jaaka alxabara tanan la alxifzu yati ma biha bisalaam. Ma qablaha kaana sacban fi muqaawamatin fi nnafsi wannawmi warraxati jalla wa am. Qaawamta xaatarta fi kulli l umuuri naam. Jàmbar ca war wa te seen askan wi loolu la nu xam. Te naan la laf cat te bis bi bis wu rëy la ci yow. Ñaan Yàlla jox la doxiinu gaa yu baax yu nu am. Ñaan Yàlla def la nga doon comme mag yu baax ya fi woon, Seex Bamba, Maodo wa Baay Ñas Kunta lay bi karam. Seex Mbàkke Jóob, ñi ngi ñaan bur Yàlla yokku sa fan te may la wér, doom yu baax, wërsëg gi yokku itam. Mam Fatma Gay, ñi ngi ñaan bur Yàlla fay la sa xol, mu may la yow gudd fan ak barke jëm ca kanam. Wa jitukum bi qasidin jaa qasiduhu lil madxi xan xaafisin, Seex Mbàkke Jóob di turam. Wa jitukum bi qasidin jaa qasiduhu lil madxi an xaafisin, Seex Mbàkke Jóob di turam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Njaay ci xasida gi, am na solo lool te taaru. Kon Sëriñ Cheikh Mariamu Diop moom lañu doon diglu noonu muy tari. Su ko defee mën nga delluwaat. Mbokk yi, kon ñu ngi fàttaliwaat rek ne jataay bi jataayu alquran la, jataay bu ñuy jàngee waxi sunu borom la, te sunu borom moo gën a màgg lépp, kon ay waxam moo gën a màgg lépp. Ñuy sàkkuwaat rek ak di ñaan ci mbokk yi nekk jataay bi ñu gën a sàmmonte ak barab bi, sàmmonte ak alquran ji ñuy diglu. Diglu alquran nag dafa ànd ak noppi, dafa ànd ak dal, dafa ànd ak toroxlu, ndax ki ñuy jàng ay waxam moo rëy, mu Yàlla sunu borom. Kon ñu wàññiwaat waxtaan wi, wàññi coow li ca diglu gone yi jàng, ndax loolu mooy lu ñu tax a daje te am na solo lool. Ñu fàttaliwaat programme bi rek. Su gone yi taree ba noppi, te niñ ko waxee, ñoom ñëpp sëriñ daara ba leen di jàngal wérlu na seenu mokkal, waaye ci weeru baraxlu wi bi muy jeex, ku nekk dafa tari ci ñoom kaamil ba mat sëkk. Kon dafa mel ni lii ñuy def ci jataay bi gaaral la rek ak wane liggéey bu am solo bi nga xam ne daara ji mu ngi koy def ci ndaw ñi. Moo tax ku nekk dañ koy bàyyi rek mu barkeelu tuuti rek ngir feeñal yéeneem ci bis bu màgg bi. Su xel yi taree ba noppi, dana am ay rawante, ay rawante yoo xam ne, ndax daara ji da ngeen xam ne daaray alquran la ak daaray xam-xam. Daaray xam-xam ji jéego bu am solo lay def ci liggéey bi, di wane ay résultats yu am solo yoo xam ne ku nekk teg na ci bëtam. Danañu am ay laaj ak tontu yoo xam ne day jëm ci diine, jëm tamit ci wàllu li ñu wër, jëm tamit ci wàllu dundin wi, ngir mën a yokk seenum xel, waaye tamit ngir mën a nafaraat liñ jàngoon ci xam-xam. Loolu dana am ay équipe yoo xam ne ñoom ñooy def loolu. Buñ ca tollee dana leen woo ñu ñëw. Danañ ci toppal tamit benn woy yoo xam ne ay xasaayid la yoo xam ne day jëm ci ay thèmes yu wuute, te yooyu yëpp nag waa daara ji ñoom ñoo ko defar. Ñoom dana ñëw jàng xasida yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko bind, mu jëm ci ay thèmes yu wuute te bari. Am na it benn journal boo xam ne daara ji moo ko baaxoo bind, comme niñ ko daan gisee ci at yi weesu yëpp. Ren tamit ñu defaat noonu, indi benn journal bu am solo. Journal boobu danañ ko présenté ba mbooloo mi xam ko bu baax a baax. Danañ ca tegi benn table ronde boo xam ne dañ ciy waxtaane lu soxal jigéen, mbir yi nga xam ne soxlaal na jigéen, danañ ko waxtaane ci table ronde boobu. Loolu it lu am solo la loo xam ne mën naa bàyyi xel lool. Ñu teg ci nag journal arabe ak journal wolof boo xam ne ñi koy taxawee ñëpp ci daara ji la ñu nekk. Loolu tamit buñ ca tolloo, ñi ko war a def danañ ñëw def ko, incha Allah.
Am na it lu am solo loo xam ne lu bees la, muy daara ji dafa génne benn téere bu tudd Zakiratu Tullaab, mooy xelum gone yi, xelum gone yi jàng seen mémoire daal. Nga xam ne gone yi am bac, gone yi def bac, ñoom ñoo ko bind. Day taxaw taxawaayu risaala bi nga xam ne kii def licence wala mu def master moom lay bind boole ko diplôme am. Téere bi loolee taxawee. Kon téere bu am solo la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, buñ ca tolloo des na ko présenté ba mbooloo mi xam ko. Su ko defee nag ñu jël nag diplôme yi nga xam ne moom la daara ji defar jox ko ñi fi amee bac ci daara ji, ñu jox leen ko. Su ko defee nag ñu tëj jotaay bi nag kàddu yi nga xam ne moom la ñu baaxoo tëj jotaay bi. Kon loolu mooy programme bi, am na solo lool. Ñu ñaan mbokk yi ñu ànd ak dal te teewlu ko te toog ba programme bi jeex, ñu door a yeewee ko dollu ci yitte incha allah. Yal na Yàlla def jotaay bépp mu nekk tuyaaba, yëkkati ko daraja ak faroog ay bakkaar. Kon ñu continuer ci gone yi jàng, ndax ñu ngi toll ci 10 nit yoo xam ne juróom-ñeent ñi ay góor lañ, ki ci des di jigéen. Ñeent ñoo tareegun. Ñu jàll ci ki ci topp di Habibullahi Jóob. Habibullahi Jóob wala du noonu? Habibullahi Jóob, kon nga xamle sa bopp, wax say wayjur ak noo tudd.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Fallou Diop. Samay waajur bu góor tudd Serigne Abdoulaye Diop. Samay waajur bu jigéen tudd Soxna Xarit Siise.
Habibu Diop amul. Fallou Diop, ah baax na. Kon Serigne Fallou Diop, Serigne Fallou Diop, kon nga barkeel ñu ci alxuraan ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Fallou Diop, moom lañu doon diglu noonu muy jàngal alquran ju rafet jooju te sell ci riwaayatu Warshin an Naafi. Kon Sëñ Fallou, ñu ngi lay ndokkeel waaye di la ñaanal sunu borom mu defal la barkeeb alquran te defal ko say wayjur te defal ko ñi la doon jàngal ak sax ñi teew ci barab bi te alquran yëkkati leen. Kon ñu woo Cheikhouna Mbacké, Cheikhouna Mbacké moom Sëñ Maam Mor Fadil, moom mooy jàng xasida gi nga xam ne moom moo koy bàkk. Ndax niñ ko waxee woon léegi rek, dongo bu jàng bu nekk dañ ko jagleel xasida goo xam ne ni moo koy bàkk ak di ko soññu ak di ko laabiire. Kon Cheikhouna Mbacké Maam Mor Fadil mën naa jege si.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikhul Xadim. Alhamdu wa sukru lay dooree te sant boroom bii bind kaw bind suuf tey bind lépp lu am. Julli si ngën gi yoneen tey sax di sakku ngërëm ca Mustapha sayyidul arabi mooy kañu gëm. Te sant Seexul Xadim ak cant goog duma xam fam tàmbalee hakaza fam yam de daf ma ëlëm. Bu sayri big ba mu daa bindee di tagg yonen subaa ki ngoon ak fajar njël ak marax la ma am. Mor Kayra jox na ma foy Muusaa ka lay xala roy Ndegam demoo way xadiim ba xëy fi làq ngërëm. Xaafis bu mag bi ñu am ndaanaan di kàng bu ñu xam. Jàmbar la rëy téef la doon as cam su ñëpp ëlëm. Boccoor la cas lay la dib am mbër mu ñëpp di yém. Doon gar gu mag wattu Qur'an laq lafs ci xikam. Njombaxtaluy doje mooy jikkoom yataaru ni xoor. Tabeem garaw ndiir wu dotti waame ndox mën a am. Ngay jàng muy metti yar bi dal nga dëkke di muñ. Subaa ki ngoon ak fajar tey Yàlla def na ci ndam. Xiif raf le ndóol ñàkk koom doo gis ni jaay ak yaay. Loolu lépp ngir bëgg a am téere borom bi ñu gëm. Tey Yàlla def na ci yow xuraan ju ñëpp di yéem. Góor ak jigéen pël wolof séeréel bi ñëpp ni cam. Kookaay ki jaaxal mu assas raw na kàng ya fi woon. Seex Fallu moo diw turam tilmis bu ñëpp ëlëm. Ndegam de mokkal nga xuraan xam-xamay la ca des. Soobul sa tool bay ko fas jom Yàlla may la ca ndam. Njóobeen yi bég nañu tey yaa belli seeni kanam. Siggil nga say wayjur Seex Fallu maa ne acam. Say nawle ñee nañ la tey afiya ñëpp di bég. Lef cat ndegam li nga am moo belli seeni kanam. Abdul Ilaahi sa baay jàngal la yar la bu wér. Nga mucc ci réer te am xam-xam bu ñëpp di yem. Fat Bintu Siise di bég ndax dooma may ki fi raw. Bàkkul ndamul tey sa doom mooy cam si làq ngërëm. Wëyal te sàkku ji xam-xam dooga sàkku ji am. Saa boo xamee di nga am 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 te làqi dërëm. Ahin fa ahin de nem kiñ am la kenn amul. Muy Abdulaat saaxibu rahmaani moo bëri ndam. Sabaxta ji laka fi ilmin wa fi adabin. Te loolu mooy taaru nit kañ naw te jox ko xikam. Xasiidatun xaakaha tilmisu aafiyatin wa ismuhu sayxuna Mamor di tur wi ñu xam. Xasiidatun xaakaha tilmisu aafiyatin wa ismuhu sayxuna Mamor di tur wi ñu xam. Sallal ilahu alal muxtaari sayidina. Li fekk élèves yaa ngi dem Tasnim di sàkku ji xam.
Macha Allah, tabarakallahu. Sëriñ Cheikhouna, sëriñ Cheikhouna ci xasida gi jekk na lool te rafet na lool. Yaakaar naa sëñ Fallou Diop dégg na liñ ci wax lépp. Ginnaaw bi mu ko sante kañ ko wane jafe-jafe yim jaar ba mokkal, waaye dénk na ko tamit nag mu xam ne téere bi du mokkal rek mu yam ci, waaye am na yeneen jumtukaay yu mu war a àndal, te loolu li koy maye mooy góorgóorlu ci xam-xam. Góorgóorlu ci sàkku xam-xam mooy tax nga mën a jariñoo téere bi dëgg dëgg dëgg. Kon sëriñ Cheikhouna, ñi ngi lay sant bu baax ci xasida gi, di sant bu baax itam sëriñ Fallou Diop mi nga xam ne moo doon tari léegi. Kon mën nañoo jàll ci beneen donga bi ci topp, Maam Jaara Jaw. Maam Jaara Jaw, yaakaar naa moom rek mooy jigéen ci 10 nit yi mokkal. Kon Maam Jaara, nga xamle sa bopp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Da ngay jege micro bi.
Maa ngi tudd Maam Jaara Jaw. Sama waajur bu góor mi ngi tudd Sëriñ Ndaam Jaw. Sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Kara Jaw.
Da ngay jege micro bi, da nga ko teg sa gémmiñ ba ñëpp dégg li ngay wax.
Maa ngi tudd Maam Jaara Jaw. Sama waajur bu góor mi ngi tudd Sëriñ Ndaam Jaw. Sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Sëriñ Soxna Kara Jaw.
Soxna Maam Jaara, kon nga barkeelu rek ci alquran bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. صدق الله العظيم.
Maam Jaara, soxna Maam Jaara Jaw moo ñu doon jàngal ay aaya ci Suuratu Najmi ci njàng bu rafet, sell. Kon yàlla na Yàlla sàmm ko te barkeel ko. Kon ñu def ni ñu defoon ay moroomam rek, ñu woo jigéen ni moom, bu ko defee moom moo ñu koy kañal taggal ñu ko. Ñu woo soxna Xadijatu Gay. Soxna Xadijatu Gay moom mooy bàkk soxna Maam Jaara Jaw. Ayo, bismillah.
Géejug Xaliil la ma soobuwaat di ca xuus di way aban Musaa ka xelam mu ñaw mata bindi way. Nara def géwël ngir bàkk mbër ma ñu dul tëral, kàngam ma bu doon kàng foore tey ku ñu jar ni cay. Dum mooyu na buur yaag dameel yaag seeni pal, dëgmal ñayor dénkaane Yàlla di gaañu way. Dëgmal ndawi Qur'aan te ñooy ndawi Yàlla tey, ñoñi Mustafa tànneef ya Ahmadu daafi ngoy. Tey man ma bakk Xaliil ci jëmm te màgg lool, tànneef ci tànneef borom bi la moo ko duy. Maam Jaara ne nañu mooy turam, turandoom la roy, yoonam la xeeñ ba xëy na làq fi may yu rëy. Maam Jaara Jaw mi la jar nasar gal jar teral, te itam ku jar njukkal la ak saddal ko way. Yàlla ko tànn def ci moom mbootam yu law, ubbib xolam tàbbal ca leer gog dootu fay. Laa xarwa ngir siñ ndaam sa baay ba dafay ku way, ku sa baay di ñay noo manti mel danga def ku rëy. Xuraan ku wat tu ko raw nga tey sang maas acam, dootoo ku ndaw Mam Jaara man nee naa la cey. Guddeeg bëccëg naaj ak kerem ngay dëkke son di muñ ba tey, meññan mu ngi jëlal te wëy. Fonkal ma te rëb Yàlla bi bu ko bàyyi mukk, na doon sa làmp di nit sa yoon bu ko mukk fay. Bur Yàlla yàl na la def ku wér te nga gudd fan, jox lay dërëm muccal la aar la baril sa may. Sallal ilal nabi xayril wara ak ay ñoñam ak xaadimam ba ko daan fi way.
Tabarakallahu, soxna Xadijatu Gay Moom moo ñu doon bàkkul soxna Maam Jaara Jaw ci xasida gu am solo, te li ci gën a yéeme mooy da koo def ci baxarul kaamil muy mutafailun. Ah, loolu nag ñu ngi ci gaat nga rek ci barke alquran, di ñaan Yàlla sunu borom mu matal suñu mbir ñun ñëpp. Nee na kon ñu ngi gaat nga rek ci baxaru boobu mu way mi baxarul kaamil, Yàlla motali suñu mbir ñun ñëpp. Ka ko jiitu di Cheikhuna, moom mi ngi way ci baxarul basit. Ñu dagaan ci alquran Yàlla sunu borom yombal suñuy mbir te jàppandal ko. Kon wax dëgg Yàlla xasida yi am na solo lool te niveau bi kawe na lool. Ñu jàll ci ki ci topp, Maam Balla Diop. Maam Balla. Maam Balla Diop, léegi da ngay nuyoo nga présenté sa bopp.
Salaamaaleykum. Sama waajur bu góor mi ngi tudd Serigne Modou Diop. Sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Faati Jang.
Kon Maam Balla, nga jàngal ñu dara ci alquran ñu barkeeloo ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Maam Balla, Maam Balla Diop, moom lañ doon diglu noonu mu tari alxuraan ju rafet ji te sell. Kon ñu woo Cheikhouna Bousso Abdourahman. Cheikhouna Bousso Abdourahman moom moo ñu koy bàkkal. Cheikhouna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suñ ndaw yi ñooy yeesalaat quraanu, ñooy dundalaat baatam ba, ñooy kawelaat foo manti teew dégg ko. Suñ ndaw yi ñooy yeesalaat quraanu, ñooy dundalaat baatam ba, ñooy kawelaat foo manti teew dégg ko. Sëriñ bi doon jàng fii, njàngam mi dugg na ma, quraanu it yéemu naa mokkal ganam defi ko. Waral ma jug sàddi ay abiyaat yu taaru, ndaxam ku jëf lu rëy lu ni mel daa war ñu sargali ko. Saa gëdi ronqañ la fees, saa xol bi mel ni galaas, ngir lii fi ndaw yi beral, ku diglu dégg nga ko. Sëñ Balla Jóob bokk it ci ndaw yi doon tari fii, di doomi Sëñ Moodu Jóob, kàngam la buñ xami ko. Moom moo ngi jàngee ci daaray Abdulaat Buso mi dëkkee di muñ, Yàlla jël quraanu dénk ko ko, di foo di caaxaan di wër gaaram palaas mayu ko. Quraanu ak nangu ak muñ mooy la xëy joxi ko. Quraan ñi dégg ko tey, seen xol yi feesi na lool, seen xel yi daldi xalam, seen gët yi ñëw wane ko.
Yow yaa di lar, yaa di gar, Yàlla la jox li le tey. Cofeelu buur bi ci yow mooy bis bi tey xami ko. Sëñ Balla yow na nga xam, yaa raw fi say junni maas, ngir li nga am ku amul daa war mu xëy wuti ko. Na Yàlla jox law fan ak kàttan nga mën di liggéey ci téere Yàlla bi muy am mbir mu rëy xami ko. Waaye it ka def lii ci ndaw yooyu seeni at soriwul, Abdul Ahad Buso mi kàngam bu mag wane ko. Na Yàlla jagleel ko junni daara yokku fanam, la Sëñ bi namoon ca biir dëkkam bi muy defi ko. Lii laa bindoon doon ci kañ kook ay jëfam dafa rëy. Sëñ Balla Jóob wattu téere bi Yàlla may wayi ko. Sagal nga réew mi, sigil say way jur ak ku la xam, doo réccu mukk li feek Qur'aanu fonk nga ko. Kon fii ma tëj te di ñaan sàmbug borom bi ci yow ak mucc ak wér ci koog lii lépp moo wane ko. Sallal ilaahu ala xayril wara wa ala ashaabihi, teg ca koog yónneen ba topp na ko. Assalaamu aleykum.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Bousso, moom moo ñu doon bàkkal Maam Balla Diop. Kon dafa mel ne noddu nañ, demal demal feeñ. Dafa mel ne nodd nañ, kon julli jot na. Xanaa ñu dallu tuuti rek julli. Suñ jullee ba noppi ñu ñëwaat àggale des ci liggéey bi. Ñu ñaan na kenn bañ a dem ndax liggéey bi des na lu am solo lool. Waaye julli bu jotee rek dañuy dagg lépp dem julli. Bu noppee ci julli gi nag ñu ñëwaat àggale li des ci liggéey bi. Yaakaar naa sunu mbokku jigéen ñoom mën nañoo jullee ci mbaar mi, yaakaar naa mooy gën a yaatu. Bu ko defee góor ñi ku mën a dem ci jàkka ji moo àgg ci jàkka ji ñu jullee foofa, bu ñu noppee ñu julli siwaat ci liggéey bi incha allah.
للناس بالإثم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Moustapha Mbacké, moom lañ doon diglu mu doon jàng alquran noonu. Ñu woo Serigne Mbacké Fadiama. Serigne Mbacké Fadiama moom mooy ñëw bàkkal ñu Serigne Moustapha Mbacké mi doon tari alquran léegi. Serigne Mbacké Fadiama mën naa jege si woon. Da ngay jàkkaarloo ne waaw.
A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Jaadu nañu xam la Mustapha nga tudd sa tur, Mbàkke di sa sant, tey sa way wi jar na xelu. Jaadu nañu xam la Mustapha nga tudd sa tur, Mbàkke di sa sant, tey sa way wi jar na xelu. Aïsatu Faalu ummu ummi moo di sa yaay, moo la taxa añ tey moo ko togg waxtu njëlu. Sayxu bi di Sëñ Alxaaji Mbàkke moo di sa baay, moo la taxa am ndam ndax du fo te mësta falu. Aïsatu kum jur Mustapha ñu tudde la ko, yow nga bañ a mokkal mel ne ñam wu unku kolu. Picc de bu màggee ñàkkanaawi loolu dina tax ba ña di mbokkam jommi sax ba jommi lulu. Comme que da nga mokkal gàcce googu wàcc na la, foofi mën a dem tey doo fa rus ba sëggu lulu. Lii ma gën a yéemi yaa ngi tuuti nii ci melo, waaye ku la peese xam ne yaa ko diisi kilo. Ndaxte ni nga tuutee nii ci jëmmu ak sa woyof, noonu nga fa diisee ndax sa jëmma feesa solo. Ndaxte bu nu yàllee jéppi mer, ndaxte bu nu yàllee jéppi comme ko tàngu xolu, adduna bi alku ñum fi rus ba tax mu ba ko, bokk nga ci tey kon luñ la fal nga mat ko falu. Tuuti nga ci doole waaye tey bu dun bi newoon mbaaru poto yam am yaa ca bokk tax mu kalu. Adduna bi lum rëy rëy nga tuuti nekk gone, waaye bisu tey jii mbubbu mag ñi rek nga solu. Jaadu na nga xam ne kon ñi gën ci dun bi ci nga, loolu sunu yónneen moo ko wax te loolu dulu. Ndaw na ñu la mag rek ñoo fi ëpp njëkk la jóg, waaye ni nga gaawee tax nga raw ca raw na balu. Kon ma fasa jàll wax ci téere Yàlla bi la, yitte ji ci war cim njàng ak di jàng lulu. Képp ku ko jiital doog a dem mu teg ci tubaab, jiitu ña mu nekkal kem ku wàcc ak ku dalu. Waaye ku ko réere tax mu sàgganee ko ba ko, kooka de bu moyul ñàkk yar ba jépp lulu. Yàgg nañu gis fii waaju dem di jàngi tubaab, mer di manifester tey xaroo ka ñàkk a xelu. Waaye bi la téere kum fi yar ba tërbiye ko, yar ba dina tax lu mer du romb mbir ba felu. Képp ku fi am kon ak njaboot mu lakkali ko, xëy na bu ko yóbboo daara kooka sanse melo. Waaye ku fi am it ak njaboot mu gàccali ko, xëy na bu ko yóbboo kooka raw fa dàq xelu.
Loo fi mën a jàpp jërta bàyyi téere bi la, nam la mën a yóbboo yow ca Yàlla raw na felu. Adduna bi lum rëy rëy ci wàllu technologie, lum fi mën a doon it téere bee ko fent lulu. Tax na ku ko bàyyi loo fi am mu yëkkati la, loola lu mu jug-jug téere bee ko yëkkatilu. Nee ñu téléphone yi siifaru yi araf yi ne ci téere bi la lañ jël xaatimee ko nang ci xelu. Tax na ku ko jël tey tàppe woo mu daal di sone, kooka mën a xam ne yaa ko woo mu daal di jëlu. Koo fi mas a dégg Yàlla jox ko cër bu kawe, fonk gu mu fonk téere Yàlla bee ko lalu. Comme que ki fi làq may yu kenn mësta amee, fonk gu mu fonk téere bee ko fonk lulu. Nee na lu mu am tey téere bee ko tax ba ku ko sàggane du tee kon téere bee fi ëpp solo. Comme que ki ñu gën rek Sayxu Bàmba wax na li le, képp ku ko fonkit léegi yow itam nga falu. Lim di melo Yàlla rekk jar na bépp jullit, am nga ñu la déggal muy sa kër nga wattu lulu. Kon ma daara jële mooy dëj dëpp nag ma fàttali la, lépp a fi nar am, lépp a fi nar am tey. Daara jële mooy dëj dëpp nag ma fàttali la, lépp a fi nar am, lépp lañuy lépp lépp. Daara jële mooy dëj dëpp nag ma fàttali la, gis nga ni mu mel tey, lépp lañ fi jàllalelu. Daara jële mooy dëj dëpp, gëstu lépp a fi am, jaadu na nga xam lii ndem te yaa ngi jàng lulu. Kon ma fasa jàll wax ci seeru téere bi la, ndaxte ku ko bëggit foo nga joggi doomu xalu. Gis nga sama daara laa fa lekk mbuusu coxu cox du ñamu nit sax ràgg tax na doo ko talu. Man de sama daara liñ ma ceena taw bi di ma tuuru ba ma yuuxu, waaye doo fa gis ku wallu. Man de sama daara baax na, baax na, waaw. Waaye dama ko muñ tax na mbégte maa ca amee, dara du ko fay tey donte junni yuñ ma jalu. Kon nga war a xam ne Moustapha sa bis bi ndawul, yay nga ko la tagg yaa jarit di tagg lulu. Yàlla na ci Yàlla fay la ak sa mbokk mu ne yiw ci këru tey gi ak ga Yàlla maytu lulu.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Fadiama, moom moo doon bàkk Sëriñ Moustapha Mbacke. Kon Sëriñ Moustapha, jërëjëf, sant nañ la. Mën ngaa wàcc nga dem fële ca fekkee da ngay photo wala yooyu. Kon ñu njëkkante ak waxtu wi, ñu woo Baye Modou Lo. Baye Modou Lo, nga xamle sa bopp, ñu door a jublu ci alquran ji nga barkeelu ci.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sama waajur bu góor mi ngi tudd Sëriñ Masamba Lo. Sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Ami Sey.
Kon sëñ Baye Modou Lo, nga barkeelu ci alquran ji rek.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Waaw, jërëjëf Baye Modou, jërëjëf.
صدق الله العظيم.
Xam naa waxtu wi moo xaw a gàtt, il faut ñu njëkkante ak moom de. Kon dañ lay bàyyi nga jëm ba ca kanam.
Kon mën nañu woo Baye Abdou Bousso rek ci lu gàtt, mu ñëw jàng ci tuuti rek, ndax waxtu yi moo gàtt, waaye mu jàng ci rek ay bayit rek ñu barkeeloo ko. Moom mooy bàkk Baye Modou Lo. Waaw, dañ ci jàng tuuti rek, dégg nga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن البشيط لديهم يبسط الأمل، مستفعل فاعل مستفعل فاعل. Ndaanaan la, kàngam la, doon ndaw tey la topp ndigal. Xaafis la, sadiq la, daawut tooñ te daawu ca jëm. Muñkat la, bañkat la, xiiroowul te ngaa yowul. Lu metti metti dafay muñ, mësta daw daaraam. Lewet na, fonk na waxtu julli, daawu ko raw. Luñ mas di woote du wuute ci yeyoon a ngërëm. Ajibtu min ahdika alladi wafayta biha, shukran jazilan, fala shakka karaama nga am. Feral nga ronqañu say waajur ci lii nga fi am, ndax lii nga am ay njariñam wàññi sax du ko xam. Lu mbir di màgg ba màgg mënta màgg ba gën Qur'an gi bur wàcc muy yërmande jàmm bu ko gëm. Muy téere boo xam ne loo bëggoon a xam ci lu baax ci boo ko gëstoo da ngay xam xam gu leer gu la yéem. Kookee ma lay junj moo raw gaay yi, raw gu ma yéem, raw leen ci mokkal, ci am yar, yéemu naa ci jomam. Kookee ma lay junj mooy gar doomi garme gu mag Baay Moodu Lo. Gàcce ngaalaama, yeyoo nga ngërëm. Fexeel ba bul naagu, del xëy jàng-jàng bu wér, ndax alxuraan boo ko bàyyee moom mu rëcc la dem. Alhamdulillahi lay wax, dell sant yeneen te ñaan ci bur Yàlla may mag wattu may ma ngërëm. Seen mbokku taalibe Abdullahi sant Buso moo doon kañ ak bàkk, ndax xuraan yeyoo na ngalam. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Abdou Bousso ci bàkk bu am solo bi. Yal na Yàlla sàmm la te barkeel la. Kon dongo bi mujj nag, dongo bi mujj mooy Serigne Assane Bousso, Serigne Alxasan Bousso. Ah, kon Serigne Alxasan Bousso, nga xamle sa bopp, bu ko defee nag nga barkeelu ci alxuraan ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sama waajur bu góor mi ngi tudd Sëriñ Abdullah Bousso. Sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna May Bousso.
Waaw, kon nga barkeelu rek ñu diglu ci alxuraan ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Jërëjëf Serigne Assane.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Assane, niñ ko waxee léegi rek, waxtu wi moo xaw a gàtt, ne kon ku nekk dañ koy bàyyi mu jàng lu sori lu bari, waaye programme bi dafa des te waxtu bi dafa xaw a gàtt tuuti. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñu woo Cheikh Moustapha Bousso rek, moom te mu wax tuuti rek ci bay dem ko kañ. Bu ko defee ci la ñuy jeexalee ci dongo yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan doon tari.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Fasu basiit la ma war dàqat ko dem wutali ndaanaan ya fañ ngombalaan di cax akay tërali, di xuus ci àll ya tey njaabal ta koy dawali, ba agsi fa fekk leen ñuy cax ta koy jëmale ci alxuraan. Ma ne tekkam toog di diglu ñile ñuy fit akay tari alxuraan ta koy yaxali. Ma toog ba yàgg ma gis as cam ju bokk sa ñoom di fit akay tari ak tajwid ta koy matale. Ma laajte kii kan la ak fu mu bàyyi ko ba taxaw, ñu naan ma Sayqi Xasan moom Siñ Laxat xamali. Mooy tur wu neex wa mu am, baayam di Sayqi Laxat, yaayam di May Muuna, muy jàmbaar ju jar jawali. Mooy tur wu neex wa mu am, baayam di Sayqi Laxat, yaayam di May Muuna, muy jàmbaar ju jar jawali.
Mu naa ma Seex Abdulaat moo jël ma def ma nile, tàggan ma boole ma ak ustaas yu may xamali, ba mujj doon ku ñu naw, koo xam ne fu mu taxawee jàngaat fi rongañ yi tuur ngir neex gu leen sonali. Lii lépp nag doo ko am lu dul danga muñi ji tartar ak ay coono ak tiisam ba far matale. Bul daw fi jàng tëbul di tappalee ka sonal ki lay xamal ngir ne yitteem mooy nga xam xamale. Te alxuraan du lu ñuy dondoo fi kër ji nijaay, du mbubb moom ku mu neex nga sol te koy doxali. Moo gën ci xeet yépp, moo gën lépp luy nur wax, te fépp fu mu jaara gën yim jaarulit yërali. Ki doon bam daanalee ay waxam laa jug te daal ne walañ, te jël samay dooma kay jarbaat joxaat ko file ki doon ko jàngali, ngir Sayxi Xasan li mu man saa doom yi man ko ba fuñ jàngee ñu leen jawali. Na Yàlla buur aar la, guddal fan wi, may la wérit, defal ko say ñaari wayjur, dellu leen terali, mucc ak wér ak gudd fan, jàmm ak alal ju ne xas na sax ci yéen, dolli leen may ndam yu mat matali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Bousso, moom moo ñu doon bàkkul Serigne Assane Bousso. Kon rek ñu njëkkante ak waxtu wi, ñu woo Baye Serigne. Baye Serigne moom dañuy jàngal xasida goo xam ne dañ ci dalal gan ñi. Amoon na bu ñu defoon ci arab ci bi ñu tàmbali waxtaan wi, bii nag moom dañ koy def ci wolof ngir dalal gan ñi ak tamit dalal mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi. Kon Baye Serigne, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Barke Borom Tuuba. Sant dafa jaadu cib jullit, ba tax na nu ne dellu nanu sant Yàlla buur bi jox nu lu ne. Sant dafa jaadu cib jullit, ba tax na nu ne dellu nanu sant Yàlla buur bi jox ñu lu ne. Làq nanu mbégte ngir ne bis bi kenn desul. Sant nanu ñépp, góor jigéen la mag di gone. Yitte ya ñu dagg bàyyi ko ci gox yu sori, kenn du ko réccu, waaju wopp tey mu tane. Mukk du nu fàtte njekk lii nu xëy nu defal. Yàlla na ko Yàlla soppi yiw dajal ko fu ne. Aafiyatu tey mu jox ganam yi ngën ji ndogu. Bokk na ca yooya surprise yu neex a wane. Bokk na ca yooya ay xibaar danañ ko béral. Am na wolof ak xarab yu yéeme neema nga ne. Bokk na ca yooya ndaw yu wattu xëy di tari njàng mu rafet, ku nekk yéemu nañ ko mane. Bis bi dana yëngu ngir lu neex a neex a fi am. Képp ku ko wuute réccu daldi xëy ko gane. Aafiyatu bég na mbég mu kenn mënta xalam. Loolu waraloon mu jug di sant kenn ku ne. Aafiyatu bég na ngir ne bis bi saa yu jotee kenn ku ne dikk daldi bàyyi koo fi fu ne. Aafiya fa ngeen ko xaare woon la daldi ñëwee, andi lu nu mësta gis, ta loolu tax na mu ne ku ne dana fàtte koor gi coona yam ko jural, ngir ne la mu denc lépp tey danañ ko wane. Aafiyatu lii la wax ne naa ko daldi béral, ngir ne la mu làq mbég la moom dajal na fu ne. Aafiyatu moo ngi sant ñépp ak di gërëm. Yàlla na boroom bi nangu kooru kenn ku ne. Yàlla na boroom bi nangu kooru kenn ku ne. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Serigne Bousso, moom moo doon dalal gan ñi ci xasida ak wolof bu yéeme googu. Xam naa kon
Léegi gone yi, ginnaaw bu ñu taree ba noppi, ñu déglu seen tari, muy tari bu rafet te mucc ci ayib. Di ndokkeel bu baax ak di sant ñi leen doon jàngal, ndax def nañ ci liggéey bu am solo te seen tari bi wane na ko. Kon dañuy jël diplôme yi nga xam ne moom la daara ji defar, jox ko ndongo yi mokkal, ñu jox ko, ñu jëbbal leen ko ngir ko wane ne daara ji seere na seenu mokkal. Kon fekkee ne diplôme yi jekk na, mën nañ ko indi ñu joxe ko.
Kon Maam Jaara Jaw, léegi mën ngaa dem ne la nga photo boo nga woo say kii wax say para. Mouhamad Fadil Diop, léegi mën ngaa dem say waajur ngeen photo wu foofu ci kii bi. Abdou Samad Bousso, Murtada Fall, Murtada Fall, Cheikh Mariamou Ndiaye, Baye Modou Lo, Abdoulahi Mbeng, Mam Balla Diop, Sëñ Moustapha Mbacké, Sëriñ Alxasan Bousso. Léegi ma ngeen dem fële ngeen photo. Kon xam naa majalla bi kii na wala. Bu ko defee kon gone yi ñi ngi taxaw noonu di photo ngir photo yoo xam dañ ci mën a fàttaliku bis bu am solo bii te rëy ci ñoom lool, te rëy ci lislaam wax dëgg Yàlla, ndax ku mokkal téere alquran ba jox la kayit yu koy firndeel, loolu ndam lu rëy la, mbégte mu rëy la ci yow, waaye mbégte mu rëy la tam ci say wayjur, sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen ak sëriñ bi la doon jàngal ak mboolem mbokki jullit fu ñu mën di nekk dana am mbégte ci jullit bu mokkal alquran. Kon ñi ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, Yàlla dool leen kaaraange te defal leen ngeen di magi lislaam te liggéeyal lislaam, liggéeyal sëriñ bi ci anam bi mu ko gën a bëggee. Kon xam naa bu mën naa arde ci biir. Mooy ki taxoon fii léegi. Kon xam naa ñi ngi ci liggéey bi ba tey rek, am lu ñuy xaarandi tuuti rek, waaye programme bi li des am na solo lool, ndax niñ ko xamee rek kon mel na li jëm ci alxuraan ji moom mat na, daaree alxuraan ji. Kon daaree xam-xam ji mooy des ngir ñu gaaral seen liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad mi ngi koy taxawee ci daara ji. Daara ji ñu fàttali ne kon ñi nga xam ne ñoo mokkal buñ jëlee seen diplôme ba photo ba noppi, ñi ngi leen ñaan ñu dem ca jàkka ja toog. Ñi nga xam ne ñoo doon tari alxuraan léegi, bu ñu photo woo ba noppi mën nañoo dem ca jàkka ja.